Tey ñi ngi war a tàmbulee ci buntub jëmm yu laab yi ak yu sobe yi. Jëmm yi nga xamante ni yu laab lañ, moom lañuy jiital, teg ci yi nga xamante ni yu sobewu la. Xam naa bu fekkee dars bi yële du ci xaj, ñu yamale ko ci bunt bu njëkk bi rek, ndax daanaka ñoom ñaar téere yu bari benn bunt sax lañ koy def buñ limee jëmm yi laab ba pare teg ci sobewu. Boroom Aqrabul Masaalik day wax ni attaahiru aji laab, alxayu mooy lépp luy dund. Al gi nag alu istixraaqiya la, day labal lépp loo xamante ni day dund rek mi ngi ci biir. Ñu ni donte xaj la wala mbaam xuux la wala seytaane la wala lépp loo xamante ni mi ngi dund waaye ci ab salte la juddoo, ci salte la juddoo. Ndax am na façon rab lu mel ni sax yoo xamante ni ci ab salte la ñuy juddoo, yooya laab nañu. Waaye nag bu fekkoon laab la goo xamante ni day dund, ñu laab, ñu war koo jëfandikoo ci wàllu lekk, lu mel ni dañ koy rendi, te rendi ga dañuy wax ni bu dee yu sew-sewaan yooyu lu mel ni ay sànqaleñ ak gunóor yu ndaw yi, bu dee ci yoonu Maalik dañoo wax ni bala nga ko jëfandikoo faw nga rendi ko. Bu fekkee mi ngi dund nag, ni nga koy rendee mooy boo ko sexee jublu ci ak rendi, wala noo ko mën a def rek jublu ci ak rendi, bu boobaa loolu mooy doon atteb rendeem ci moom. Waaye bu dee loolu juddee ci sobe nag, dañooy wax ni danga koy raxas ba pare ba sobe sa taq ca kaw deñ. Loolu day wane ni kon lépp luy dund rek lu laab la, donte xaj la wala mbaam xuux comme niñ ko waxee woon, wala seytaane comme ni ko borom addu suuqi waxee, wala lu juddoo sax ci ab salte, bu boobaa loolu lu laab lay doon. Araquhu aw ñaqam lu laab la. Ku doon julli ab xaj riisu ko ñaq wa laal ko wala mbaam xuux, du tee da naan ko sa julli baax na. Wa damuhu ak deretam, wa muxaatuhu ak ay rangooñam, maanaam wa damuhu laa bëgg a wax, ma naan wa damuhu, maanaam téere bi ma yor day faral di juum ci ni muy bindee. Wa damuhu la waroon a def mooy ay rangooñam, moom mu def wa damuhu, ndax damu mooy firi deret. Wa damuhu la waroon a bind. Xam naa ku ko ci yor rek, bu fekkee comme yax bi ma yor la, moo xam ni wa damuhu jooju borom téere bi dafa juum. Wa damuhu la waroon a def mooy ay rangooñam. Wa araquhu mooy aw ñaqam. Wa damuhu ak ay rangooñam laab na. Wa muxaatuhu ay ñandaxitam laab na, mooy ndox moomu di jógee ci bakken. Wa lu'aabuhu ay yuutam laab na. Kon kuy julli dundat riisu ko, aw ñaqam laal ko, ndox moomee laab na. Bu fekkoon ay rangoñam moo ko toq laab na. Bu fekkee ay ñandaxitam tamit laab na, du ni ko sa julli ga yàqu na. Wa lu'aabuhu wala ay yuutam bu ko laalee tamit du tee laab na. Wa bayduhu ak nenam ba, illal matera ndere bu bay aji nëb. Bu dee nen bu nëb nag, nëbaay ba moo tax mu yàqu. Wama ak lépp loo xamante ni xaraja génn na, zukkiya ñu rendees ko, wala mu ne wama lépp loo xamante ni xaraja génn na ba'da mawtihi ginnaaw ba mu dee ca moom. Rab wi dañ ko rendi, moom illaa gi dafa sette illal masira, mu ni ndera nen bu nëb. Wama xaraja ak lépp loo xamante ni génn na ci moom ba'da mawtihi ginnaaw ba mu deeyee. Ginnaaw ba mu deeyee nag, bu fekkee lu laab la, mooy bu dee dañ ko rendi, lépp lu génn ci moom rek atteb jëmm ja lay am ci luñ war a jëfandikoo, day laab. Tey ku rendi woon ginaar, ab nen génn ci moom, nen ba laab na, mën nañ koo lekk tamit. Li tax ñu mën koo lekk mooy ginaar ga dagan na. Bu fekkoon nag ginaar ga dafa medd, ab nen génn ci moom, Nen boobee bu doon nen bu bees tàq tamit dañ koy jàppee atte ginaar ga rek, ndax comme dafa medd. Wa balxamun ak aw xaaxtandiku laab na. Wa safraun ak am xayalit laab na. Wa maytatul aadami yi ak néewu doomu aadama. Bu nee doomu aadama al mayitu mooy kiy dund ba pare, ki nga xamante ni mooy dund. Innaka mayitun, comme ni ko alquran waxee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innahum mayitun. Kooku kuy dund la ñuy wax al mayit buñ ci defee sàdda gi wala shidda gi. Bu ci amul nag mooy ku nga koo xamante ni faatu na ba pare. Bu dee bële mooy kii dund te faatoogul, bu dee kee moom mooy ki nga xamante, bu dee kii mooy ki nga xamante ni faatu na bu amul shidda gi. Am na ku ko wayoon sax daal di wax ni al mayitu mooy nit kiy dund, al mayitu bu amee shidda gi. Bu dee al mayitu nag mooy koo xamante ni faatu na bañ yóbbu, bañ gàddu ko di ko yóbbu ca xabru ya. Day joxe misaal foofu lan mooy seen farq ñoom ñaar. Kon meddum doomu aadama moom laab na. Boroom xam-xami mazhab bi nag ay wax am na ci, am na ñu ni laabul, waaye li gën a wér ci mazhab bi tañ sukkandiku ci mooy laab na, donte sax ab yéefar la, donte ab yéefar la. Kon kooko doomu aadama boobu di aji faatu laab na, maanaam meddum doomu aadama, maanaam aji doomu aadama bu génn àdduna laab na. Wama ak lépp loo xamante ni laa dama laxoo, amul deret. Da ci yeneen téere yi sax da dam deret yoo xamante ni day yol lañ ci jublu, waaye deret moom ko ne xam na ni lu ko am bu daggee rek di nga gis muy yol. Mu ni wal baxri yu ak kojug géej, lépp loo xamante ni mi ngi ci dund ci géej gi rek laab na. Noonu mu laabee ci bu laaloon doomu aadama, comme wa maytatul aadama yi, ñetti medd yi laab nañ, muy doomu aadama ak meddum lu amul deret ak meddum lu ne ci géej gi. Meddum lu nekk ci géej gi nag dañoo wax ne laab na. Ñu ni donte dafa yàgg ci jéeri ji, donte dafa yàgg ci jéeri ji nag, xam naa mooy li mbokk mi doon laaj keroog rek. Am na rab yoo xamante ne dañuy dund ci géej gi di dund ci jéeri ji, lu mel ni jasit ci la bokk. Mbott tamit ñu bàyyi xel ni boo demee ci mazhab bi dañuy wax ni am na mbottu jéeri ak mbottu géej. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel, nga xam ne comme mbottu jéeri comme meddam day laab, maanaam day sobewu. Bu dee mbottum géej nag moom meddam day laab lu mu yàgg-yàgg ci jéeri ji. Bu dee jasit meddam lu wax nañ ne lu mu yàgg ci géej gi, lu mu yàgg ci jéeri ji meddam laab na. Ak lu mel ni mbonaat lu mu yàgg-yàgg ci jéeri ji meddam laab na, ndax ci rabi géej yi la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni géej de ndox ma laab na, meddam tamit laab na, ma meddam dagan na, meddam dagan na, ndoxam laab na. Looloo tax bu dee ci mazhab bi ñu ni yooyu rab donte dañoo yàggoon ci jéeri ji sax seenu medd day laab. Ñu bàyyi xel nag ci ni bu ne bépp dundat boo xamante ni amul deret yuy sottiku laab na, laab na ci wàllu bu soppi woon am ndox bu meddoon, loolee amul deret ñu ni meddam laab na. Bu meddoon nekk ci poosu aji julli ji wala mu taq ci kawi sërëm muy julli, dan naan ko sa julli gi day yàqu, maanaam baax na. Bu soppi woon ndox ma nag du ca sañ a jaamoo Yàlla, waaye mën na koo jëfandikoo ci aada. Waaye nag bu fekkoon ñëw nii rek bëgg koo lekk noona nag, bu boobaa dañ ko koy tere, dan naan ko rendi wuñ ko. Kon medd moomee laab na ci kaw, laab na nii rek waaye mën a goo koo lekk. Lan mooy seen différence ñoom ñaar? Mooy rendi wuñ ko. Bu dee ci yoonu Maalik wax nañ ni yooyu dañ ko war a rendi, te luñ ko def ba jublu ci rendi rek mooy ak rendeem. Bu ko defee boo ko fekkee ci aw ñam nag mu dee ca, lu mel ni ku ñëw fekk cereem sangaleñ yu bari dee ci biir, ñu ni dañuy xool rek Xam nga borom téere yi bu ñuy jàngale moom réew mu nekk ak aadaam, am na réew yoo xamante ni sax mën nañ koo lekk te seenum xel nangu ko, ñii sangale ñu mën koo lekk seenum xel nangu ko, ñii ay gunóor ak ay mbëgg suukar yooyu yëpp. Bu fekkee dafa daanu ci aw ñam, bu fekkee daanu na ci aw ñam, boo mënee seppi jëmm ya sànni, jëmm ya danga koy seppi sànni. Waaye bu jaxasoo ñam wa ba mënoo koo seppi sànni nag, dañoo wax ni bu fekkee bariwul mën nga koo booleeg ñam wa lekk, dañ la koy jéggal. Bu fekkee dafa tolloog ñam wa tamit dagan na nga lekk ko boole koog ñam wa lépp. Bu fekkee tamit dangay sikki sàkka ndax ñoom ñaar lan moo gën a bari, ndax sangaleñ yi dee ci ñam wi ñoo gën a bari wala ñam wi gën a bari, bu dee ca sikki sàkka dañ la koy jéggal. Ndax daanañ faral di wax ni sikki sàkka ci jaamu Yàlla yi day dañ koy fa, bu dee ci yoonu Maalik duñ ko faral di baale, dañoo bëgg jaamu Yàlla gi nga def ko na mu matee. Waaye bu dee ci wàllu lekk yeeg yooya dañ ciy baale lu bari. Bu dee fii tamit noonu la, buy sikki sàkk ba xam ñam wi ak sangaleñ yi wala gunóor yi ci cere ji lan moo gën a bari, man cay sikki sàkk rek day dagan ba tey. Waaye bu ko wóoree ne nag gunóor yaa gën a bari moom, wala mu njortu ko, xam nga njortu azann, boroom xam-xam yi jàngale usul ay xam-xam la yoo xamante ni wuute nañ. Ashakk mooy ñaari mbir yoo xamante ni mënoo lëngal benn ci ñoom ñaar. Bu dee azann nag ba nga gën a lëngal, ba nga gën a jàpp ni mooy li am, loolu la ñuy wax azann. Wax mu nag mooy ba féete suuf, moo gën a doyadi, moom kenn du ci sukkandiku. Bu dee ci anam gii kay sikki sàkka xam lañ koy nangu, dañ koy jël. Kay njort tamit bu njortee ne nag sangalañ yaa gën a bari ca ñam wa, dañuy wax ne danga koy tuur. Waaye bu fekkoon ña ngay dund nag te mënu leen a génne, kon bu boobaa lu ñu bari bari, bu fekkee ñam wa mënu koo tuur, mën na koo booleeg ñam wa lépp lekk. Te bu koy lekk nag comme ni ñu waxee woon léegi rek, da cay yéene ak rend rek, bu ko defee mu dagan. Ndax ñam yenn saa yi day faral di jafe te doomu aadama di ko soxla. Looloo tax bu dee ci anam gii donte day sikki sàkk sax dañ naan ko kon dagan na ci yow nga jëfandikoo ko. Mu daal di wax ni wal baxri yu ak meddum géej, comme niñ ko waxee woon léegi, jësit buñ ko fekkoon ca géej ga mu dee, wala jën, moo xam moo rey boppam, maanaam ci misaal moo rey boppam, liñ ci jublu moo xam dafa jekki-jekki rek suñ borom rey ko mu medd di taa di féey ca kaw, wala ñu fekk ko ca tefes ga, wala sax ab rëbb rey ko bàyyi ko noona, moo xam rëbb ba jullit la moo xam du jullit, boobaa dagan na ci doomu aadama mu maanaam laab na ci doomu aadama, maanaam jëmm ja medd moomee laab na, medd ma laab na laa bëgg a wax. Medd ma nag dañuy wax ni donte doomu aadama ji nekk ci géej gi tamit laab na, dagan na ci lekk ko nag, wuute am na ci, waaye li gën a wér te ñu gën cee sukkandiku mooy dagan na ci ñu lekk ko, waaye xaraam na ci ñu joteeg moom. Doomu aadama bu jigéen boobee ci géej gi te mu nuroog nit lool, dagan na ñu lekk ko, dañ ko jàppee bàyyi ma, waaye xaraam na ci góor mu joteeg moom. Maanaam bu jotee woon ak moom nag luy ab àtte mooy dañ koy yar rek, àttekat bi moo koy yar, waaye duñ ko jàpp àtte ku njaaloo. Loolee lu ca medd rek laab na, waaye nag laab na ci wàllu laabu jaamu Yàlla ci misaal wala ci aada, waaye nag laab na ci laabu jaamu Yàlla nag du caage nag bu soppi woonum ndox ba yàq ko, du ni dan naan ndox ma baaxut, ndox ma moom bu boobaa du baax, ndox ma du baax. Waaye laab na ba ci misaal bu fekkoon nit ki da cee yor aw daggit di julleeg moom, bu boobaa dan naan ko sa julli gi baax na. Wuute nag bu doon medd moo xamante ni dan ne medd mi laabut, bu ci nit ki yoroon aw daggit di julleeg moom dan naan ko sa julli gi yàqu na, ndax li medd mi nga yor laabut. Loolu mooy wuuteeg bu ne lii meddam laab na ak meddam laabut. Du caage nag bu nee laab na rek mën nañ koo lekk. Bu dee meddum géej laab na, mook meddum la amul dara ñooyam comme niñ ko waxee woon léegi. Wama zukkiya ak lépp loo xamante ni rendi nañ ko tamit, Min xayri muharramil akli, ci lu dul loo xamante ni araam na ñu lekk ko. Maanaam ci misaal, lépp loo xamante ni rendi nañ ko te loola dagan naa lekk, kon loolee laab na. Loolee ñu rendi ba pare laab na, lépp lu jógee ci moom laab na, comme niñ ko waxee woon léegi. Bu fekkee loo xamante ni dafa xaraama lekk nag, dañoo wax ni rendi ga du ca am benn njariñ, du ca am benn jeexintal. Bu fekkee lu ñu daga loo xamante ni dañ koo sib nag, lu mel ni gayndeek yooya, ki koy rendi ngir lekk ko dañ koo sib rek, du tee medd ma moom, du tee jëmm ja dee moom laab na, ndax dañ koo sib. Sib moom dañoo wax ni nga bañ koo lekk moo gën nga lekk ko, waaye du tee nag dañoo wax ni soowam dañ koy sib, yàppam dañ koy sib. Bu dee ay xaytaam nag, boroom xam-xam yi lu ëpp dañoo wax ni mën nañoo sib yàpp wa, sib meew ma, ñu wuute nag ca neefare ya. Bu dee neefare ya nag moom, lu ëpp ci boroom xam-xam yi ci yoonu Maalik dañoo wax ni neefare ya moom day sobewu, neefare ya day sobewu moom loolee ñu sib. Mu daa di wax ni wa sha'ru ak kawar, kawaru doomu aadama laab na, kawaru bàyyi ma yi laab na, donte kawaru mbaam xuux la, waaye nag ci kaw mooy ñu wat ko ci kaw rek, bañ koo buddi. Buñ ko buddee nag, la nga xamante ni moo buddi ko ca yaram wa moom du laab, bu boobaa loolu sobe lay doon. Ba ci karawu doomu aadama sax dañuy wax ni bu fekkee dafa medd, buñ ko xosee ci kaw, li gën a rafet mooy, li gën mooy ñu raxas ko ngir ragal ni mën naa am sobe. Waaye bu dee ci anamuk jaay gi nag, donte karawu doomu aadama, borom addu suuqi nee na ma jëlee nañ, nettali nañ jëlee ci Maalik mu ne da koo sib karawuk doomu aadama ñu koy jaay, Maalik da koo sib. Waaye karaw yépp, lépp luy dund rek karawam dagan na, même bu deewoon karam ak kawaram day dagan. Wuuteeg Shaafi'i yi nga xamante ni ñoom dañuy wax ni ab der sax buñ ko sibijee, jëmmi der ba laab na, waaye kawar ga moom laabut. Bu dee ci yoonu Maalik ñu ni jëmmi der ba de laab na ci luxa, waaye laabul ci sharia. Li tax mu laab ci luxa mooy comme arab yi dañ ko daan jëfandikoo laata lislaam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ab der de buñ ko sibijee rek laab na, kon laab googee ca aada lay doon, mooy ci luxa, ci làkku arab, comme ni ko arab yi daan jëfandikoo laab googee, waaye du ci sharia. Kon bu boobaa dinañ ko sañ a jëfandikoo def ci lu mel ni ndox wala ñam wu wow, lu mel ni dugub ak gerte yooyu yépp, der boo xamante ni medd la ñu sibij ko, dinañ ko jëfandikoo ci anam gi ci yoonu Maalik, waaye doo ci mën a def nag du mel ni diw, ay diw ñor ak yooyu. Bu ko defee bu dee ci Shaafi'i yi ñoom dañuy daganal ci biir der bi, xaraamal kawar gi ci kaw, nga xam ni kon ñoom buñ ci doon julli ci misaal dañuy jaaxaanal der bi, julli ci kaw li ñu sibij. Bu doon ci yoonu Maalik nag, comme dañoo daganal kawar gi, bu kawar ga bari woon ñoom buñ ciy julli kon dañuy dëpp der ba, maanaam dañuy tëral der ba, kawar gi féete ci kaw, ñu jullee noona ca kaw, comme dañ ni kawar gi laab na. Wa zaxabu riichi ak camptalu dunq, camptalu dunq tamit laab na. Wal jamaadu ak jamaat, jamaat laab na, mooy lépp loo xamante nii rek amul ruu, bépp jëmm boo xamante ni amul ruu rek moom la ñuy wax jamaat. Waaye nag dina ci sette illal muskira, ndare aji xaraam, aji xaraam lépp, maanaam lu xaraam, maanaam luy màndal laa bëgg a wax foofu. Illal muskira, ndare aji màndal, muy comme sàngara. Nga sàngara jamaat la, ndax ñu ngi ko defaree ci lu mel ni raisin wala lu mel ni nabiz. Raisin ak ci la ñuy defaree sàngara, ak lu mel ni bu fekkee nag li ñuy defaree ci lu mel ni ay pepp, pepp yooyu ci misaal bu fekkoon dugub mën nañ cee defar lu mel ni sàngara, bu boobaa nabis lañ koy wooye, am xonj. Waaye bu dee yii ñuy defaree ci raisin yi ñuy nëbal ak yooyu nag, loolu la ñuy wax xamru, waaye teewul ñoom ñaar ñoo yor benn atte, day xaram. Jamaat nag dañ ciy génne lu mel ni lem ak soow ak diw ñor.
Dañoo wax ne du jamaat. Lu tax du jamaat mooy ci luy dund lay jógee. Soow mi ngi jógee ci xar wala bëy wala nag wala gëléem. Bu dee lem nag mi ngi jógee ci yemb. Diw ñor tamit kazalika ma nga jógee fële fi soow di jógee. Looloo tax ñoom jamaat boolewuñ ko ca. Mu ne wala banu aadami yi ak meewum doomu aadama. Kon bu jëmm ja laabee, rawatina sax bu faatoo, kon meew ma dina laab. Ci ñi nga xamante ni sax dañoo wax ni laabul, teewul dañoo wax ni doomu aadama bu faatu woon, benn xale boo xamante ni mi ngi nàmp raam ba àgg fa nàmp ca, donte faatu na sax dañ koy attee yaayam ba léegi, nga xam ni kon ay doomam dinañ xaraam ci moom mu takk ko, ay doomam dootu ko mën a takk, borom këram yi tamit buñ ko ko mayoon dootu ko mën a takkati. Mu ne wa xayril muharrami, ak loo xamante ni araamul. Foofu nag boo demoon ca borom ashalul masalik nam ko leeralee ci soowum lu xaraam loo xamante ni dagan na am soowam na muy toppee jëmmu ja, soow ma na muy toppee jëmmu ja, lépp loo xamante ni dagan na soow ma day topp jëmmu ja ca dagan, bu dee lu ñu sib soow ma topp jëmmu ja ca lu ñu sib. Moo tax bam naan wasaa'irul albaani kal luxuumi fil kurxi wa taxliili wa taxriimi. Nee na mbooleem soow yi dañ ak ñoog yàpp wi ñooyam. Bu fekkee yàpp wa dafa dañ koo sib, soow ma dañ koo sib. Bu fekkee yàpp wa dafa dagan, soow ma dafa dagan. Bu fekkee yàpp wa dafa xaraam, soow ma dafa xaraam. Kon boroom ashalul masalik way woowu noonu la ko tënkee mu yomb lool. Bu fekkee ab nen la nag, comme niñ ko waxee woon léegi rek, nen moom bu xasee nëb day yàqu. Nen bu xasee nëb rek day yàqu. Te nen nag boroom xam-xam yi comme booy tënk rab yi nga xamante ni ñooy faral di nen, ci olof ñun dañ daan faral di wax ni lépp loo xamante ni dafa am ay donq rek day nen, lépp lu am kawar day jur. Waaye tamit boroom xam-xam yi dañuy wax ni boo demee ca Sharhu Siraaju Saalik dafa wax ni lépp loo xamante ni dafa am ay nopp rek day jur, lépp loo am nopp day jur. Waaye loo xamante ni dafa am bën bën bu dugg ci biir bopp bi, comme lu mel ni ay petax ak ginaar ak yooyu, day nen. Nga xam ne kon bu boobaa ay mbëtt ak sindax ak yooyu yëpp day duggaale ci biir, ndax ñoom amuñuy nopp te amuñu kawar, amuñu donq, comme niñ joxe woon tënk yi léegi ci olof biñ naan lu am kawar day jur, lu am donq day nen. Bu ko defee mu daal di wax ni wa xayril muharrami, ak loo xamante ne araamul, maanaam bàyyi ma boo xamante ne araamul, comme niñ ko waxee woon léegi, soowam laab na, comme nim ne wala banu aadami yi, soowam doomu aadama laab na, donte ab yéefar la sax. Looloo tax sax lislaam daganal ñi nàmpal seeni doom di ko jox ñi nga xamante ni ci ahlul kitaab lañ bokk, wala mu daganal jigéen góor takk soxna soo xamante ni kitaabiya la ba pare muy nàmpal sa doom. Donte ku mel ni Malik moom nee na sib na ko, ndax di lekk mbaam xuux ak di naan sàngara ak yooyu ba pare di nàmpal sa doom moom, waaye du tee nag comme sooma laab na rek dagan na. Wa fadlatil mubaaxi, ak neefare lépp loo xamante ni dagan na, lépp loo xamante ni dafa dagan, neefare ya muy neefare laab na. Lii nag ci yi laab la bokk. Nga xam ni kon ku ko defoon ci poosam julli, ku jëloon lu mel ni neefare fas, kii fas moom neefareem day xaraam ci mazhab bi ndax dañ koo xaraamal. Waaye ku jëloon lu mel ni neefare li ñuy wax dayi bëy ak dayi xar, sol ko ci poosam ba mu fees julleek moom te moo ko tey, julli ga baax na. Lu tax loolu mooy laab na. Waaye mi ngi laab nag in lam yastamil najaasa, fekk jëfandikoowul sobe rek. Waaye bu fekkee laab naa lekk waaye gis nañ ko muy jëfandikoo sobe, Wala sax ñuy sikki sàkk ba xam rab wi day jëfandikoo sobe wala déet. Gisoo maa ngi doon wax léegi ca sikki sàkk ci luñ war a lekk ak sikki sàkk ci jaamu Yàlla. Bu fekkee fii dañuy sikki sàkk ni sax day jëfandikoo sobe, kon bu boobaa sobe lañ koy jàppee. Wala ñu njort ni day jëfandikoo sobe, kon bu boobaa dañuy jàpp ni kon neefare xar mii kat kon laabatut, wala neefare dayu ginaar wii kat laabatut. Lu tax laabul mooy ginaar moom day jëfandikoo sobe. Bu boobaa buñ xamee ni nag ginaar gu ñuy tëj la di ko jox lu mel ni dugub ak yooya mu koy lekk, bu boobaa day laab, ndax lu ci ëpp ginaar moo koy faral di jëfandikoo di def. Bu dee ci xar ak yooyu ñu gis ko mu koy jëfandikoo, donte ginaar la sax ka koo xamante ni day jëfandikoo sobe lañuy wax jàllaa la, neefare ya sobe lay doon, waaye du tee nag soowam mat ci yoonu Maalik day dagan ba tey, mën nañ koo naan noonee. Am na sax ñuy wax sib, waaye liñ gën a sukkandikoo ci yoonu Maalik sax mooy dootul àggati sax ci sib, moom yàpp wa ak soow ma mën nga koo naan noonee. Waaye nag bu dee neefare ya la nag, feek mi ngi jëfandikoo sobe nag, bu boobaa sobe lay doon. Kon bu boobaa dañoo wax ni bu fekkee ci yeneen mazahib yi, ci yeneen mazahib la ku bëggoon a lekk jëmm ja nan lay def, ñu ni bu dee giléem kat na ko yeew lu mat 40 fan, 40 fan, ndax li tax comme giléem dafa rëy, muy di ko jox lu laab mu koy dundee, comme daanañ ko gis muy jëfandikoo sobe, ki ko bëgg a lekk ci yeneen mazahib yi nag laay waxee fi mu nekk nii, ndax nit mën naa ñëw jàpp ni xëy na mazhab bi gisul lële, dañ koy yeew lu mat 40 fan di ko jox lu laab. Bu dee nag ñiy wax 15 fan, ñiy wax 30 fan nag di ko jox lu laab mu koy lekk ba 15 fan mu am ko, bu boobaa ñu ni kon sobe sa dañ na ci yaramam. Bu dee gileem 40 fan ya ñu ni sobe ba dañ na ci yaramam. Bu dee xar am na ñuy wax semaine, am na ñuy wax tamit ñaari semaine, am na ñuy wax semaine xar nga yeew ko di ko jox lu laab, bu ko lekkee rek sobe sam doon lekk dañ na ci yaramam. Bu dee ginaar nag moom 3 fan lañuy wax, ginaar 3 fan rek nga koy yeew di ko jox lu laab. Yeneen masaay bi nga xam ne ñoom dañoo xaraamal lekk jàllaala ba ci war ko sax, teewul boo ko defee ci anam gi nag di nga ko mën a lekk ci ñoom. Waaye bu dee ci yoonu Maalik moom du ko jar sax, mën ngaa ñëw rek lawetal ko daal koy jëfandikoo. Mu daal di wax ne wa maraaratuhu ak wextanam. War maraaratuhu nag waaw gi maanaam da koy atif ci bàyyi ma boobee wa xayri muharrami, bàyyi ma boo xamante ne araamaluñ ko, comme nam waxee ni maanaam ay neefareem laab na, noonu la waxee fekk jëfandikoowul sobe, noonu la waxee maraaratuhu maanaam wextanam. Wextan nag daanaka bàyyi ma bi ñuy rey ci xol bi, maanaam ci res wi fa lay faral di nekk, benn mbuus bu nooy boo xamante ni am ndox da cay nekk, ndox ma mel ni lu bulo wala lu xaw a vert, ndox moomu la ñuy wax maraara, moom la ñuy wax ci olof wextan. Wextan wa laab na. Bu dee Shaafi'i yi nag ñoom dañoo jàpp ni laabut, te teewul ñoom jëmmu ja lépp dañ koy daganal ba pare génne ca maraara boobee daal ni laabut. Wal xalasu am gàll, gàll tamit laab na. Wal xay u ak woccu tamit laab na. In lam yataxayyar, fekk soppikuwul, fekk soppikuwul nag mën naa dellu ci ñoom ñaar, mooy gàll ma ak woccu ma rek. Waaye bu soppikoo ca nañ ko lekkee woon rek, kon bu boobaa day am atteb la génnee ca suuf ga rek. Bu boobaa rawatina bu dee doomu aadama nga xam ne bu doon julli waccu ca sër ya, bu waccu ma soppikoo rek dan naan ko sa julli gi yàqu na, bu boobaa julli ga day yàqu. Moo tax mu ne in lam yataxayyar, fekk soppikuwul an xaalati taami ci melow ñam wa, maanaam ca namu ko lekkee woon. Wa miskun ak gët, wa faaratuhu ak kàmbot ba, maanaam ak der wa nga xamante ni moom lay ëmb, ndax lu ëpp ci kéwél la daan am, loo xamante ni day mel ni deret ju dee ci aw yaramam fu mu tëccu, wala dañoo wax ni am na ñoo xam dañ daan jàpp kéwél Jël ko mel ni loo xamante ni dañ koy jël ci yaramam takk ko, mu mel ni daal lu ñu jël ci yaramam, deret ju dee joo xam ne dañ koy jël takk ko bam yàgg. Bu yàggee rek dañoo wax ni day doon parfum, day mel ni parfum bu riisoo ci garab mu wadd. Mën naa am tamit jëmmi doomu aadama defu ko, waaye xëy na am na lu ko ca musa gaañ mu def noonee, mu mel ni lu génn, mu mel ni lu génn. Yenn saa doom na doomu aadama yoo xam ne tamit suñ borom mën na leen di bindee lu mel noonu ci seen kanam ak yooyu, lu mel ni saaru cere yooyu, waaye yu mag a mag lay doon. Bu amee ci kéwél, bu yàggee bu riisoo ci garab mu wadd, mu doon am xet gu neex a neex. Dañoo wax ni loola tamit laab na. Wa xamrun ak sàngara, sàngara tamit xulli la, sàngara soo xamante ni dañ ko njawalees na ko, maanaam sàngara soo xamante ni dafa sàlli. Sàngara moom dafa xaraam comme niñ ko waxee woon ca ginnaaw, waaye wa xamrun xolli la ji dañoo wax ne nag ku mel ni Ibnul Xaasim daana ko xaraamal, borom attaaj wal ikilil ma nga koy wax. Waaye li gën a wér mooy sàngara moom bu fekkee xet njawalees na ko, moo xam dañ cee sotti dara wala am nuñ ko defee ba mu ba la ca doon màndal dem, bu boobaa dina laab moom sàngara soosee. Bu boobaa sàngara sa laab na, wala sax aw xujjira wala dojalees ko wala ñu wowal ko ba mu wow. Bu fekkee dafa wow, ci kaw wow googee mu wow, buñ ca sottiwaatoon ndox, bu doonaatee ndox dootul mën a màndal, nga xam ni la cay màndal deñ na. La cay màndal bu xasee deñ rek kon laab na, jëmmi sàngara soosee laab na. Ku mu tuuru woon ci ay sërëm dun ni ko demal nga, dun ni ko sa julli yàqu na bu fekkoon day julli, waaye bu boobaa danay jàpp rek ne lu laab moo tuuru ci aw yaramam. Kon bu boobaa dina laab, waaye feek buñ ca defaatee ndox mu mën a màndalaat rek, bu boobaa day xaraam ba tey, ndax dañuy wax ne wal xukmu yaduuru ma al xilla ma al illa, wal xukmu yaduuru ma al illa wala ma illatihi wujudan aw adaman. Bu fekkee ma nga fa dañuy wax ni xaraam na, bu fekkee nekku fa ñu ni dagan na. Loolu moo tax bu boobaa bu dee sàngara soo xamante ni sàngara su sàlli la, suñu njawal bam sàlli ba mënatuta màndal, la ca doon màndal dem, wala sax sàngara sa wow ba doon aw doj, bu boobaa laab na, doonatut sobe. Waramaadu najisin ak doomu sobe, doom boo xamante ni doomu sobe la. Tey ci misaal dayu fas ak dayu mbaam ci yoonu Malik dañoo sobe lañ, waaye ku leen boyeloon ba ñu boy, nga jël daggu yàpp lakk ko ci ba mu ñor, wala nga suul ko ca dóom ba ba dóom ba ñoral ko, bu boobaa yàpp woowee dagan na. Saxaar sa tamit kazalika, wa duxaanuhu, moo tax mu ne wa duxaanuhu ak saxaaram sa tamit saxaaru sobe, moo xam dayu bëy, dayu fas woowee la, wala dayu mbaam ba, wala dayu bax la, comme ni ñuy faral di def dayu nag ci àll bi di ko faral di toggee. Waaye toggee googee nag mooy dañuy teg cin ci kawam, waaye fii liñ ci jublu rek mooy ku jëloon yàpp suul ko ci biir dóom ba ba mu ñor, kon bu boobaa dina dagan, donte dayu mbaam wala dayu fas wa sobe la, waaye yàpp wañe ca suul nag dagan na, mën nañ koo lekk. Lu tax? Ba mu ñoree, maanaam ba mu xasee lakk rek lañ wax ne ci la atteb sobe sa deñ, ndax dañoo wax ni sobe dañ koy dindee ci ndox, wala ñu dindee ko ci suuf, wala ñu dindee ko ci sawara. Kon bu boobaa bu xasee lakk rek sobe sa day deñ. Bu dee saxaar si tamit kazalika. Fii nag boo demee ci borom ashalul masalik, daanaka ba muy lim ya nga xamante ni dafa laab, la mu mujje borom saraa bi ci suuf dafa wax ni bayit yi borom xam-xam yi mooy yi nga xamante ni wuute nañ ci mazhab bi, waaye li gën a wér mooy laab nañ. Mooy bam naan fii maytatil insaani xulfun xassasu wa fi ramaadi wa duxaani xassasu wal arjahul aqwaali bi tahaara Fi maytatil insaani xattal kafara. Waaye teewul ñi nga xamante ni wuute nañ ci doomu aadama bu faatu nag, ñooñu moom amuñu benn sikki sàkka ci ni yonente yi moom seeni bu ñu faatoo moom laab nañ, bu ñuy dund ak bu ñu génnee àdduna yépp. Xam naa bés bu ñu àggee ci yu sobewu ya tamit dinañ leeralaat yeneen yi nga xamante ni mi ngi ànd ak ñoom ba pare doon sobe ci ñun, waaye bu boobaa ci ñoom day laab. Waaye boo gisee borom asxalul masaalik mujje ko ca waye rek, day wane ni foo yooyee wuute nañ ci, waaye li gën a wér, ndax boo demee ci muqaddimatul izziya dafa wax ni moom saxaaru sobe sobe lay doon, doomu sobe sobe la, waaye loolu sukkandiku wuñ ca, laab na, yooye laab na incha allah. Borom aqrabul masaalik di wax ni mi ngi lim yi nga xamante ni laab nañ ba tey. Wadamun lam yusfax, ak deret joo xamante ni fisul, maanaam addamul masfuux comme na ko alxuraan waxee ya ñu xaraamal, deret joo xamante ni day yol. Luñ ci jublu mooy bu ñu rendee dara, deret ja cay sotteeku, xam nga lañ jëmmi lañ rendi moom dagan na, laab na tamit, waaye deret ja cay sottikoo moom deret ja dafa xaraam, deret ja dafa xaraam, la cay sottiku dafa xaraam. Dañuy wax ne buñ ko feesee tamit mën ngaa fekk deret joo xamante ni ci biir bala nekk, nga xam ne boo ko kiyee mu sotteekul, loola tamit day xaraam. Waaye deret yi nga xamante ni moo nekk ci biir yàpp yi nag, nga xam ni ku daggoon mu mel ni luy toq par benn, mën naa bañ a toq sax, waaye boo xoolee ndawal gi da nga koy gis ci biir, seebul, sottikuwul, deret joojee moom laab na, comme rendi nañ ko rek deret ja laab na. Moo tax mu ne wa damun masfuux, comme ni ko wa damun lam yusfax. Wa damun lam yusfax mooy deret joo xamante ni yolul di génn. Damun masfuux nag dina ko wax ca ya nga xamante ni moo xaraam, kon ca la koy leeral, buñ ca àggee dina leer foofe. Nga xam ne lu mu wax fii ni dagan na rek, contraire bi moom mooy xaraam. Kon bu ne wa damun lam yusfax, deret joo xamante ni fesul, du sottiku di génn, deret ja ca biir ndawal ga dagan na, kon loolu day wane ne deret jay génn di sotteeku daganut. Min muzakka, mu tukkee ca lañu rendi. Moo tax sax am na téere yoo xam ne dafa mel ni sax borom muxtasar jotu la andi tukkee ca lañu rendi, lu mel ni xar mu ñu rendi, buñ ko xasee rendi moom ndawal ga dagan na, waaye deret ja cay sottikoo xaraam na, waaye deret ja nekk ca biir nga xamante ni mënta sottiku, deret joojee dagan na. Moom lay wax fii nag. Dafa mel ni sax bunt bi foofu la mujjee. Wadamun ak deret joo xamante ni lam yusfax, maanaam fesale, maanaam yolul di génn, min muzakkan tukkee ci, min muzakka tukkee ci loo xamante ni lu ñu rendi la. Kon xam naa ne dafa mel ni foofu taxawukaay la incha allah. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.